Maanaam mën na metti, mais après rek mujjanteel bi moom day am réussite. Donc ba nii moom léegi miis nañu affaire yi, peut-être metti ba ci commencement ba la woon, mais fi mu ne nii moom suñu borom mu ci teg loxo bu baax.
Fu mu toll nii suñu borom wërsëgal na ko bu baax a baax, waaye ñu gis benn changement bu am solo bi nga xamante ne def nga ko si sa quatrième édition bi. Nga commencé ko fi nga xamante ne moom mooy Grand Marché de Dakar, jóge foofu dugg si hôpitaux yi, nga jóge foofu daal di dugg fi nga xamante ni moom mooy université. Loolu day wane ni maanaam yaa ngi gën a avancé si li nga xamante ni moom mooy joxe ndogu yi.
Waaw, sant Yàlla, parce que boo xoolee suñu première édition, grande mosquée lañ yemoon ak mosquée omarienne bi. Donc foofu lañ doon yem ak jox ñenn ñi si mbedd bi. Donc ren avancé nañu ba dem ba ci hôpitaux yi, dem université. Donc mu ngi gën a yaatu daal, vraiment mu ngi gën a yaatu.
Lan ngay yëg tey jii nii booy def li nga xamante ni moom mooy social, nga ànd seeg sa équipe yëpp, ngay sol sa dàll wàcc sur le terrain di dugg ba si biir hôpitaux yi, te boo duggee si biir hôpitaux yi am na yoo xamante ni dañ siy teg sa bët, ana yëg ban
Di yëkkati ci ñun lay jógee sax suñ ko mënoon. Te ñaan rek la ñu mën ak jàppale, mais Yàlla baax na daal, suñ si mënee lenn rek dinañ ko ci dolli, incha Allah.
Kon mun nañu xaar ki nga xamante ni moom mooy Chachine si cinquième édition bu doy waar.
Incha Allah rabbi, ci Yàlla andee. Loolu moom mu ngi suñu xel te léegi lañ koy pare soobee Yàlla. Yàlla ñu Yàlla may talak fekkee rek.
Yàlla nañu Yàlla may tala fekkee, mais est-ce que yaa ngi sóoraale cinquième édition bi daal di def sortie laal fi nga xamante ni moom mooy sous région bi, ndax c'est possible, ndax yaa ngi gën a avancé si li nga xamante ni moom mooy joxe ndogu bi si social bi?
Waaw, loolu mu ngi sama xel lool, te xam naa ne boobu moom dañu génn Dakar carrément, incha Allah. Donc bëgg nañu tabaski bi def dara et bëgg nañu sax génn Dakar ci tabaski bi, incha Allah.
Lan mooy doon sa kàddu bu mujj ak ñan ngay gërëm si li nga xamante ni mooy sa équipe bi ngay àndal di Assar, di ki nga xamante ni moom mooy Les Faramareen, si li nga xamante ni moom mooy sa quatrième édition bi di joxe ndogu?
Waaw, sama waa team moom awma seen fay. Waaw, parce que bu yëf yi yegsee ba fii, waaw rek, mais bàyyi ma ko ñëw. Ñii dëkk nañ fu sori, ñii dëkk fu jege, ñëpp ñëw nañ te ñu ngi fi toog ba heure bi suba ba léegi ñu ngi fi. Donc man du ma def lu dul remercier leen, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla saxal ànd bi, gën ma bàyyi ak ñoom, gën a yaatal famille bi, parce que famille lañu léegi. Donc foog naa 4 ans ci ren ñuy nekk famille lañu, mën naa ne famille lañu léegi. Donc ma leen di ñaanal jàmm, ku si nekk li nga mënoon ren, Yàlla na nga mën lu ko ëpp déwén ba ñu gën ko tal ba déwén, incha Allah rabbi, mu gën a bëri. Ñoom daal laay remercier ak samay waa kër, sama yaay, samay mag et tout.
Jërëjëf Chachine.
Waaw, merci beaucoup, jaa ngeen jëf.